Jërëjëf sëñ Ibrahima Diagne. Kon di continuer suñu troisième sujet rek, mooy médecin traditionnel. Sëñ Ibrahima Diagne mi toog nag, grand médecin traditionnel fii ci Touba Oumoul Khoura. Sëñ Ibrahima Diagne, suñ première question bi lay posé mooy: lan mooy médecine traditionnelle?
Waaw, sëñ imam, médecine traditionnelle day mooy baat bi ci tubaab, waaye buñ koy firi ci wolof mooy fajum cosaan. Maanaam tubaab mooy jëfandikoo baat boobu. Fajum cosaan nag, buñ koy wax mooy li fi maam yi daan fajoo, mooy diggante reen ak xob ak xas ak yi yeneen yi nga xam ne rek ci garab lay bàyyeekoo. Yooyu moo nekk fajum cosaan. Waaw, mu nekk lu yaatu lool nag, waaye buñ ci tuddee garab rek, buñ ci tuddee reen, tudd ci xas, tudd ci xob, day ci ëmbaale yeneen yi nga xam ne moo ci des. Waaw, mooy fajum cosaan.
Dëgg la. Ndax Sénégal mën naa jël médecine traditionnelle bi di ci fajoo sans muy soxla médecine moderne bi? Est-ce que Sénégal mën na ci jël benn, wala da nga gis ne faaw ñu jël ñaar yëpp pour faj mi di gën a am efficacité?
Waaw, loolu mën naa nekk, waaye nag jamono fi mu ne ni mu doxe ak tubaab yi nit ñu duggee, daanaka loolu moo tax fi mu nekk ni lu ci bëri day xaw a jafe. Ndax ci ñi nga xam ne jàng nañu, wax nañu ne réew mu nekk lañu fay bay, loola moo gën ci nit ñi. Noonu la demee it ci garab yi nga xam ne Yàlla dogal nañu am ci réew mi. Loolu ni mu demee ci nit ñi rek, noonu la garab yi demee ci doomu aadama yi. Ndax médecine moderne, lépp loo xam ne dinañ ko faj ci nit, médecine traditionnelle daf koy faj. Ba ci opération wala ki nga xam ne xëy na biiram dafa am jafe-jafe.
Si Ibrahima, maanaam yéen na ngeen opéré nit? Loolu damaa ko doon dégg moom.
Waaw, opération bi du loo xam ne da ngay jël ay motuwaay di ko xottee biiru doomu aadama bi. Waaye nag ci médecine traditionnelle, am na ay garab yoo xam ne bu ko doomu aadama dee naan, bépp jafe-jafe boo xam ne nekk na ci biiram, mën na di ko seeyal. Comme médecine ba na muy jëlee matériel di ko di am lu muy dagg wala lu muy xoos wala yu mel noonu, médecine traditionnelle daf koy saafara.
Waaye si ni Ibrahima, ñoo gis ne médicament yi nga xam ne maanaam mooy fekk dafa am dosage, bu ëppee mën naa lor, mais aussi bu manqué mën naa lor. Est-ce que yéen am ngeen ay jumtuwaay yoo xamante ni moom ngeen di natte li ngeen a joxe ba nga xam ne du lor ki nga xam ne moom ngeen di faj? Parce que chaque jour ñu dégg ne diw faatu na parce que sëñ bi moo ko joxoon benn butéel wala benn xam mu naan ko, dox ba génn àdduna. Maanaam yéen lan ngeen di kii?
Waaw, loolu day fekk ne ki joxe garab xamul ki muy jox, ndax médecine moderne la cay faatu, faatuwut ci médecine traditionnelle. Waaw, ndax tey ji xëy na njuumte moo leen cay dab ba tax loola am. Waaye nag tey ji boo xoolee, ab sëriñ mën na cee nekk am ci at te benn du jox nit ki benn garab mu cay am benn jafe-jafe. Ndax nit ki xanaa balaa nga koy jox garab di nga xam ba xam diw mi feebaram fan la toll, ndax garab bi attan na ko wala attanu ko. Yooyu sax damay dégg, dama koy tooñee ndeysaan yenn ci ay médecin, du ma tudd tur, waaye dama leen di wax ne leen yéen ku ñëw rek ngeen ne ko bul ma naanati sunguf yi, parce que sunguf yi day diib ci sa yaram, day def lii, day andi problème mu rein, affaire yooyu. Te day fekk ne may leeral ne sunguf da ci am yoo xam ne moo xobi salaat yi ñu jël di ko yëy moo yem, wala boog mbuum ñu xam ne yëngu ci wàllu cere. Ndax bépp sunguf boo xam ne yaa ngi koy def Ci kaas wala bidon wala nga xuuyal ko, nga gis ne sunguf si day wàcc ci suuf. Sunguf boobu en général deesu ko naan, deesul naan ginjiritam, loolu la ñuy wax ginjirit. Bu fekkee ne nag da nga jël kaas wala bidon nga def ko ci kaw bépp sunguf boo xam ne mu ngi tëmb, boobu boo ko naanee mook salaat wala mbuum ñoo bokk yem ci doomu aadama, du wàññi dara. Mais nag da ngay dégg médecin yi ñu wax ne garab yi olof yi boo naanee day def lii, day diig sa yaram, day def nangam nangam, façon yooyu. Waaye nag ça dépend ci ka koy joxe. Xam na garab bi, xam na la muy joxe, la mu doon. Foofu rek la différence bi nekkee. Waaye nag doo médecin yi ci seen wàllu bopp, garab yi ñu joxe ci sunu garab yi rek lay jógee ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Question bi topp mooy, xam nga boo demee hôpital, bu ñu lay seet dañuy defal analyse, doo xam ne yow lii moo dal. Yéen nit bu ñëwee ci yéen ne dafa di jàmbat benn feebar, noonu ngeen di def ba xam ne moom lii moo ko dal?
Waaw, loolu day ñun ci suñu wàllu bopp nañu koy defee mooy duñu laaj benn doomu aadama lan moo la jot wala noo def wala lu lay metti wala nangam. Yoruñu
Ak aussi ni ñu koy seete, ndax benn yoon la wala ay yoon yu bari la? Parce que
Waaw, kenn ku nekk nag ak ni nga koy defee, waaye ñun ni ñu koy defee rek lañu ko sañ a waxe ak li nga xam ne méngoo na ak sunu diine. Ndax yoruñu ndox, yoruñu suuf, yoruñu petaaw, yoruñu binduñu ci suuf. Façon yooyu moom ñun duñu ko jëfandikoo. Waaye nag Yàlla ak mbaaxam dimbali nañu ci doomu aadama bu ñu tee say loxo, lépp lu nekk ci yow, muy ci biir muy ci biti, sunu boroom dinañu dimbali ñu mën caa xam dara. Bu dee feebar la bu nekk ci sa biir, dinañ ñu xam ban côté la nekke ak nan la lay def. Te ñu bari sax dañ leen koy wax, ñu confirmer ne ba ñu demee hôpital, li nga wax noonu ci écho wala yenn ci analyse, dañ lay wax ne la loolu de bu ma demee hôpital wax nañu ma ko. Kon loolu mënees na ci jàpp. Du ñu ne nag lépp lu ñu wax rek noonu la demee, waaye nag yëf yi daal xam-xam moo ko ëmb. Waaw, du loo xam ne rek da ngay xëy rek wut say garab toog, déedéet, demewul noonu.
Ñu gis ne dafa am ñoo xamante ni am na ñuy xoole ci ndox, ñi suuf, ñi kurus, waaw, ak yeneen ak yeneen. Maanaam yooyu moom maanaam ci la bokk wala ay naxaate la?
Waaw, déedéet, ndax xam-xam la, sañuñu weddi it ña koy def. Ndax xëy na kenn ku koy def jombul am na foo ko teg. Waaye daal ñun moom li ñuy seete alquran la. Lenn lu xaraam wala loo xam ne dinañu koy def di ko wéer ci mbiri saytaane, loola moom amul ci ñun. Waaw, loolu moom duñu ko def. Yoruñuy béjjën, yoruñuy petaaw, yoruñu suuf. Comme ni ma ko waxee ci ginnaaw rek, ñun daal ci ay loxo la ñuy xoole. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu gis ne aussi seen liggéey bi nga xam ne moom ngeen def, xëy na bu fekkee 100 la, 80 bi ay jigéen ñoo fi ñëw, maanaam ay jigéen ngeen ëpp la ngeen di jëflanteel. Te xam nga nit ñi yemuñu. Est-ce que mas na laa arrivé nga am client boo xamante ni da lay wóor ni kii xëy na ay caaxaan moo ko tax a jóg, ak bu fekkee am na, ba mu amee nan nga réagir?
Waa, xam nga bu dee ci anam boobu it, ndax ñun sunu jëm réglé nañ ko ba nga xam ne am na loo xam ne duñu fa àgg ak doomu aadama bi. Ndax nit ki bu fekkee ne won na la benn image bi, wala boog ñëw na waxe ak yow noo xam ne xam nga ne kii ay caaxaan ñoo ko tax a jóg, dangay teel a xam na ngay def ak moom. Jéem bëggoo kaa fekk ca la mu ne. Lu ne na nga ci dégg, sëriñ ba def na ma nangam, sëriñ bi lii la ma def, sëriñ bi nangam. Lépp rek li ma la wax, ndax ndoxum gi moom fépp la am. Ñi ci dugg te bokkuñu ci, wala boog ñu fàqe ca làng rek ñëw. Ndax caay-caay gi moom fépp la. Yaatu na ci liggéey yi.
Dëgg nag, jigéen ñi ñoom la sunu borom dogal ñu ëpp ay jafe-jafe. Ndax xëy na seenu ku néew doole ak seen xëy na jot ci benn anam bi. Loolu moo waral li ci ëpp ci loolu la ñuy jëfandikoo. Te nag xanaa bëgg a tooña fi ne, waaye liggéey moom commerçant yi sax ay jigéen ñoo ëpp la ñuy jëlante ñoom, tailleur yi ay jigéen. Waaw, loolu moom fépp la rek, waaye nag na nit ku nekk rek bàyyi xel Yàlla sunu borom ci li mu def.
Jërëjëf, jërëjëf mbokki internet yi. Ñeen fàttali ne Cheikh Ibrahima Diagne mi nga xam ne tey moom lañ daal, Yàlla dafa dogal dafa muur ay bëtam, maanaam silmaxa la, du gis. Mu nekk question boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy posé, maanaam Ibrahima Diagne nan la mën a silmaxa ba pare di ñaan di seet. Kon Cheikh Ibrahima Diagne, question boobu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy wër boobu ba léegi, tey maa koy laaj.
Waaw, jërëjëf Imam. Loolu moom ñu waxoon ci image ba woon ci ay jamono rek, muy wàllu liggéey bañ ma xamee woon. Loolu rek laa lay waxaat, lépp rek ci mbaaxu sunu borom ci lañu koy defee. Ndax yenn saay sax nit jàkkaarloog man laaj ma ko, ndax dama wax ne ma: "Ah, yow lan moo tax nga silmaxa te bu nit ñëwee ci ay loxoom ngay xool?" Loolu mbaaxuk sunu borom la, ndax ñàkk a gis teewul image di ñëw ci sa xar kanam. Ndax doomu adama bi, Yàlla moo ñu dimbali, bu ñu xoolee ci ay loxoom day am image boo xam ne day dikk ci ñun, nga xam ne lii moo lay wan ne la lii mooy jafe-jafe ci lii, feebaram mu ngi fii, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw. Noonu lay dikke ci ñun. Nekkut loo xam ne dañ koy gis gis yu nu bët, waaye nag li ci des looy yëg la, xam ne fii la ne. Li ci des image la boo xam ne bu ñëw ci yow la. Noonu la seet gi di dem. Loolu nag lu ñu sunu borom baaxee la, loo xam ne jekkut a jekki, ñu koy defal ki ñu gis ak ki ñu gisul. Waaw, loolu lépp sunu borom moo ñu ci dimbali, waaye nag lépp rek coobare Yàlla la.
Cheikh Ibrahima, ñu laaj ba léegi, maanaam lii ngay def da nga koo jàng wala da nga koo donn?
Waaw, loolu lépp rek, ndax am na ci loo xam ne comme li ma la wax ci seet gi, ndax neewaana koo xam ne mën na la wax ne la maa ngi seeti ci ay loxo, wala boog bu amee it xëy na bariwul ci ñu koy def. Garab yi ñuy jëfandikoo it di ko di ci nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, lépp nekkut loo xam ne dañu ko jàng fenn, wala dañuy dem ci benn sëriñ, wala dañoo kenn dañuy joxe garab, wala dañoo dem ci kenn mu ne ñu booleel sunguf bi, booleel lii, booleel lii, ba defal lii. Lépp ci ay nelaw la dikke ci ñun. Nga xam ne garab bu nekk bu ñu ci jotee ci lu mel ni gént lañu ko mën a tudde, dinañu ko saytu. Nga xam ne garab bu nekk bu ñu ci jotee ci lu mel ni gént lañu ko mën a tudde, dinañu ko saytu ba xam ne loola lu wér la, ñu door koo teg nag di ci dimbali doomu aadama yi. Waaw, te Yàlla rek tax moom la yëf yi dikkee ci ñun, waaye nekkut loo xam ne kenn ci Sénégal. Xëy na nag sama ay kilifa ñàkkut loo xam ne xamoon nañu ko. Waaw, waaye loola moom nekkut loo xam ne lu ma saytu ci ñoom la. Lépp rek ci mbaaxug Yàlla ak mbaaxug sëriñ bi ci laa xamee loolu.
Jërëjëf. Suñ beneen question mooy gis nañ ñi nga xam ne tey jii ñooy woowee seen bopp ay médecins traditionnels, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, te gis nañ ne li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar. Malgré nag am na ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi defar. Mooy kon est-ce que jotut yéen seen biir ngeen booloo waxtaan, def mel ni saaru association wala beneen mbootaay boo xamante ni day dajale yéen ñëpp, bu ko defee ngeen mën a tànn ñi ci bokk ak ñi ci bokkut, nga xam ne seen liggéey ngeen di concentré ba du yàqu?
Xam nga loolu moom mën naa am, Waaye nag loolu, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoo waroon a yeble ñi nga xam ne ñoo nekk, ñoo yor sécurité réew mi, ñu dugg ci biir askan wi wala ñu dugg ci biir nit ñi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci yëngu. Kenn ku nekk ñu convoqué la, laaj la la nga man, nga ne nangam lii moom nga mën a faj. Ñu xool ku mu dal, ñu jox ko, ñu jox la ko. Buñ ko defee lu mat 10 personnes wala 20 ñoo xam ne nii loolu moo leen dal, jox la ay nit di la siifur ba xam ñooña di nga leen faj wala déet. Boo leen fajee nag, ñu bàyyi la nga continuer, ñu xam ne yaa ngi dimbali askan wi. Bu fekkee ne nag échec am na ci, ndax 20 nit boo leen recevoir, du question koo faj wér, ndax it faj mbirum sunu boroom la. Waaye nag daf ci am loo xam ne pour li ma ci bëgg a leeral rek mooy nit ku nekk loo ne danga ca yëngu, war nañu saytu ba xam yow la ngay def jaar na yoon wala jaarul yoon. Man day bañuma ko, buñ ko doon def tey tey tey, man pare na pour ànd ak ñoom ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahima Diagne. Léegi kon suñ question bu mujj rek, xam naa waxtu wi du bëri, mais xëy na bu ëllëgee dinañ def yeneen émission yi ñu gën a yaatal ci fajum cosaan. Suñ question bu mujj mooy maanaam fay bi, waaw, da ngay joxe ay ticket ñuy dagg wala nu mu fay demee fay gi?
Waaw, ticket yi mën naa ne sax nekkul pour xaalis, ndax ticket yi 40 dërëm lay nekk. Maa ngi nuyu sax sama waaj ma ci jàppale, muy Abdou Diop. Xam naa guddi gi moo tax fekku leen ko fi, waaye nag li ci ëpp maak moom ñoo fi xëy nekk. Ndax loolu nit ñi dañ fi daan daje, kii ne maa fi jiitu, kii ne maa def nangam, kii ne maa nangam. Loolu moo indi sababu ticket yi, nga xam ne kenn ku nekk boo ñëwee dañu lay jox sa ticket. Ticket yi nag moom duñu ko baare, mu ngi aaju rek ci sunu yaram lim ñu may ak sunu jot. Ndax ba ci tey jii may waxe yéen, defe naa 7 heures ci suba la ñu tàmbali woon, ba xam naa 18 heures tegal na lu bari, ñu door a arrêté. Ci la sunu ay nit mat, ndax moom la ñuy def lépp lu fi daje rek, lu mu guddi guddi dinañ jëflante ñoom ba lépp mat, ñu door a yewee. Ci mbooloo mi daal la aju.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sant Yàlla rek, di leen doole nuyu, di leen sant bu baax ci déplacement bi, di ñaan Yàlla sunu boroom sama wasila Baye Serigne Mbacke, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Te beral ko bi barakatu Seexu Xadim.
Kon ku bëgg a jot Cheikh Ibrahima Diagne moom, nan lay def, wala ku fi bëggoon a ñëw?
Waaw, man Touba laa dëkk. Bu dee it ci Ndakaaru, ñoo ngi féete Kër Massar.
Touba, Touba ci fan?
Touba Umul Xura, quartier Nourou Mounir.
Quartier Nourou Mounir.
Waaw.
Waaw, bu dee Dakar rek, fan lañ lay fekk?
Waaw, bu dee Dakar maa ngi nekk Kër Massar, booru terminus 61 bi, ci booru armée bi. Foofu la ñuy féete.
Sa numéro téléphone?
Waaw, 77 879 54 03.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.